Borom pied droite moo lay gënal nga bëreeg borom pied gauche. Ndax tànk yi dañuy juwaatloo. Tey su ma ñëwee teg sama tànk gauche, yow nga tegal ma pied droite, nga tegal ma pied gauche, dañuy juwaatloo. Song bi foofu lay gën a yombe ci yow. Mais heure bu seen ñaari tànk jàkkaarloo, dem jëli du yomb ci yow. Loolu moom moo tax pied droit yi, pied gauche yi, bu ñu doxee mu xam ni muy taxawee, bëre ba du mën a yomb ci ñoom.
Loolu laay
Ñaari tànk yi dañuy jàkkaarloo nii. Mais bu fekkente ni nag da nga teg sa pied gauche, man ma ñëw teg pied droit, ñaari tànk yi dañuy waroo, dem bi day yomb.
Mooy comme ni Ada Fass def am.
Mais bu ñaari tànk yi jàkkaarloo nii, volt nii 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 nii, song ku ci doon song kat, song day jafe ci yow.
Pala, on est témoin, ñun ñoo fi nekk. Waxuma la Siteu sax, Sa Thiès, secret boobu ma lay wax. C'est quatre appuis bi nekk ci suuf, bi nekk ci digg bi ak bi nekk ci kaw. Tant que adversaire am découvrir ko, ñu créer stratégie pour empêcher loolu.
Mun ko
Sa Thiès.
Kum songu. deux secondes nga daanu.
Siteu ban tànk lay teg?
Droite.
Sa Thiès ban tànk lay teg?
Gauche.
Gauche.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw, mais day am déplacement.
Dañuy jàkkaarloo.
Waxal ci loolu.
Déplacement day am, en arrière dana am, avancement.
Foofu ku fay Songi, ku fay songi. Song mi du jekk xanaa lenn. Nga teg sa pied droite, man pied gauche bi ma jéggi ko.
Waaw, loolu laa la wax, day am déplacement.
Ëmb la.
Ay jeu de.
Mais bu fekkente ni ëmbuma la, pour ma jël si la day yomb, te bu ñu dóorantee.
Jeu
Mais lan mooy lan moo yombaloon Siteu jël ko jël bu baax en 2016 bi ñuy bëree?
jafe-jafe
Siteu jëloon na ko jël bu baax.
Xam nga dafa am loo xamante ni daf fi xewoon bu yàggul. Sa Thiès bi muy départ carrière am, combat am yëpp bëre bu salte la koy bëre. Maanaam da nga koy yegg fu sori mu daan la. Ni ko réel. Boy Ngaay.
Dafa acrobatique goy.
Zarko. Zarko, arbitre nee na far mu jël Sa Thiès wër ko ndombo fii ci stade Demba Diop.
Ba ci Moussa Ndoye rek.
Ñëpp ni làmb ji jeex na. Moussa Ndoye def na ko lu mel noonu. Boy Ngaay. Moom Sa Thiès dem nañu ba yegg ci suuf. Ñuy xool kan moo daan.
Reug Reug, première action bi.
Moom ni ko réel. Gis nga, parce que wax naa ko sànq ci sama départ waxtaan. Sa Thiès li tax mu nekk mbër kaamil mooy bi muy départ carrière, ñëpp dañ koy jekku bañ ne ñu tourné seen ko mu daan. Kon loolu bu fekkee dab na ko, dabaat ko, dabaat ko, dabaat ko ba mu yegg si fii mu yegg si tey, am état de forme bi mu bëgg, am mental, léegi nag day doon mbër waada. Parce que ku daan bëre di maye ñu jekku la nga daan. Waa tey boo tëjee bëre bi di bëre ci yoon, parce que Sa Thiès nii mu bëree Modou Lo, su fekkoon noonu la bëree woon ak ñoom Rico Leel ak ñoom Boy Ngaay ak ñoom kii ak yooyu, du leen kon ñooñu du leen daan. Mais léegi dafa nag indaale mental. Xam na ni mën na bëre, mën na bëre tànk, mën na bëre gaño. Léegi nag dalay ëmb toog ci ay tànkam, fetal jiyaar. Bu ngeen xeexantee, bu gisee mun da ngay exploité. Parce que Sa Thiès lépp lay daane. Day daan ci ngemb, day songi, day plaqué, lu ne day baddax.
Man daal bu ma doon conseiller Siteu, na favoriser xeex.
Siteu nag lenn laa lay wax ci Siteu.
Mais bu jàppoo amee rek, combat ba jeex.
Siteu, lenn laa lay wax si moom. Li tax ma ragal Siteu mooy combat bu mu ñëw day gën a baax bii mu jóge woon daaw. Combat bii muy bëri si day gën bii mu jóge woon daaw. Maanaam day yokk ci Doole.
doole.
Di yokk ci mental.
Doole la am na ko léegi Waaw.
Di yokk ci technicité. Ci lépp daf ciy yokk moom Siteu.
Am na doole léegi de.
Ku mel noonu nag, kuy bëreek moom aussi, boo naagoo mbett mën na la ci fekk. Parce que fa mu yeggoon Sa Thiès, Bi yoon bëgguma mu yeggaat ko fi de.
Bu ko fee gàttee.
Attention, fa mu yeggoon Sa Thiès, Ñëpp dañ woon làmb ji jeex na, mu ñàkk.
ñàkk. Parce que boobu doole jaa néew.
Moo néew.
La jëndeew.
Mais léegi yokku na, màgg na. Te taay bi mu yor ko toll na ni ñoom Sa Thiès.
Man mënuma jàpp ne bëre Sénégal doole mu doole moo ciy daan sur quatre kii 60 % ou 50.
90 % doole la.
Tuuti.
Très bien.
90 % doole mooy daan.
Waaw, lan Sànq ay Tafa Gueye ak Mame Ndiambane, xoolal.
Waaw, mais loolu
Sànq yaa ko wax.
Attention.
Loolu tay la wax, Doole bokkul de.
doole la de. Doole la. Tafa Gueye dafa nekkoon 100 kilos boo xam ni dañ ko liggéey ba mu ne 90.
Kan moom mag sax ñoom ñaar, moom Mame Ndiambane?
Maam Njambaan na ko mag.
Ay ñaataat yooyu?
Ak xaw ma de, mais moo ko magoon. Ba pare 100 kilos la bu ñu wàññi indi ko 90.
Day ñaw, day xereñ. Donc wax naa leen ko ci départ.
Yow Tapha Gueye daal Lu la réer ci Tapha Gueye rek
ñëpp a ko ëpp doole.
Dama dégg.
Ada Fass.
100 kilos bu am 90 kilos, nga xam ne mënoon na nekk 100 kilos Tapha Gueye, mënoon na nekk 110 kilos, mënoon na nekk 120 kilos, mu liggéey ba yem ci 90 kilos.
Modou Lo ak Ama Baldé ko ëppoon doole.
Du neex a daan. Ñaareel bi muy daan Maam Njambaan, dafa indi mental. Parce que Maam Njambaan dafa dem ngemb ji, ñu naan ko waaw Fass dañ lay rey, muy dem fu mu gis sëriñ dem. Tapha Gueye ñu làq ko, liggéey ko ba mu nekk feer, ñu jàngal ko xeex ba mu mën a xeex, jël ko cëppeel ko ci làmb ji. Loolu moo waral bi ko Maam Njambaan yërndoo rek da ko dóor crochet.
Crochet bu wàññi lu bari ci moom.
Ba mu ko ne wàññi ko, da ko jeexal. Ba mu ko dóoree crochet droit bi, Maam Njambaan dañu yey di toogi.
Mais Père Pala.
Toogul, dafa ërtal ko mu song song mu ñorul, maanaam yooru rek dem joxe boppam.
Père Pala.
Gaañu naa noppalu ci sa kaw.
Dal ci Ansu Tapha.
Mu dóor, déedéet, daf ko dóoraat uppercut ci ngaam bi.
Ñaari coup la jël.
Uppercut la ko dóor bi. Génne leen ko.
Père Pala.
Bi mu ko dóoree uppercut mu kaawa ci kawam.
Lamine, dafa am loo xam ni comme Père Pala ko wax.
Gis nga xoolal, même bu ko mbootul woon, su ko fàqatee sax day jaaxaan.
Père Pala. Père Pala, dafa am loo xam ne dafa am solo te yaa ko tudd.
Waaw.
Xam nga tey boo tuddee monument bu mel ni Moustapha Guèye.
Mu transition.
Génération bu am ci làmb rek.
Waaw.
Dañuy wax waxi Moustapha Guèye parce que li tax xeexam ak mën a bëri.
Wallaahi.
Parce que ñaar yooyu la doon defandoo. Gis nga Moustapha Guèye, carrière am yëpp nag, du début à la fin, ni muy defee contact bëri, noonu lay dem defee tamit xeex boxe. Les matins, tous les matins. Di ko doon def pour que dire que ni li taxoon Moustapha Guèye xeexam set te mën a xeex gaaw, c'est parce que ñaar yooyu la doon boole. Du nekk ba am combat rek comme ti xale yi def nii tey, ñëw jël pawo un deux déet. Boo xoolee tey li ci ëpp tey ñi nga xam ne déggal nañ ko, lim leen di wax mooy que ni entraînement yi écurie Fass yóbbu la ASFA laa, lu mu bon bon nga am fa 2 jours wala 3 jours dans la semaine pour que nga mën a boole ñaar. Su ko defee ñu mën a su ko defee ni nag tey loolu dafay nekk ci yow. Donc tey xale yi tey bëgg naa ñu jël exemple ci Moustapha Guèye, dem di waxtaan ak moom, bu leen di wax carrière am, li ko def, li tax li mu doon. Moom buñ ko waxtaanee dafa naa ne gis ci njëriñ.
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu nag xam naa ne beneen yoon dinañ ci waxtaan buñ gisee nag ñaari mbër yi ñuy ñibbi si ndey ko ba war a seen vidéo yi commencé génn.
Seen shooting yi Commencé footing.
Ah, balaa shooting sax, mais dañu war a dañu war a may ay vidéo.
En tout cas génération yi fi jaar.
Siteu am na benn vidéo bu génn.
Diggante
Wala
Siteu loolu du lu bees, mooy bi mu bokk noonu.
90 ak léegi.
Loolu du lu bees.
Génération yi fi jaar 90 ak léegi.
Waaw.
Moustapha Gueye ci dàq bëri.
Loolu de d'accord naa ci.
Man de xeex.
Parce que man.
Amu ci
C'est le meilleur.
Bras devant da ciy dóor kaw.
Waaw,
Bras devant bi da ciy dóor kaw.
Kenn mun laa nax ci làmb.
Déedéet, mais génération 90 ak léegi, li mu fi def ak bëre bi mu doon bëre ak technicité bi.
Waaw.
Amul benn mbër bu fi jaar ci diggante bu def exploit.
Am na mbër bu d'accord loolu.
Ban mbër la?
Balla Gaye nee na Tapha Gueye dàq koo bëri.
C'est normal, mën na bokkuñu style.
Bokkuñu style.
Bokkuñ, bokkuñ.
Duñu benn.
Man ngay laaj ba bokkuñu.
Yow laay laaj.
Parce que li tax bokkuñu woon style.
Dégg naa ko micro.
Non.
Mu ne Tapha Gueye dàqu maa bëre.
Bokkuñu. Bëre dóor lañu wax.
Waaw, bëre door la.
Waxuñu bëre simple.
Simple.
Bu ñu woon bëre simple, ay ñoom rëg-rëg la ñuy wax. Mais bëre dóor laa la wax. Li fi Moustapha Gueye di wone si 90 ak léegi, benn xale wone wu ko. Ku seetaan bëre Aline Diouf, Moustapha Gueye.
Man seetaanu
Yow.
Plusieurs fois champion, plusieurs fois champion d'Afrique. Ñu génne ko. Aline Diouf ñëw toll nu ko neex. Séeréer si ëmb ko pour mu war a toxal Moustapha Gueye. En 92. Fu ñu leen boole stade Demba Diop.
92.
Aline Diouf bi muy ñëw, li mu indi ci ngemb, da nga xam ni kii daanaka Sénégal ko ngemb. Moustapha Gueye keroog bi mu simmee ko, bokkuma Fass, mais maa ngi taxaw si cumikaal yi. Parce que man dañu mës am relation ba léegi mu promotionnaire la may woowee.
Dëgg la, dëgg la.
Bi mu simmee ko, abdominaux yi laa xool. Xool fesse derrière yi, xool épaule yi. Maa ngi Mansour ànd, ma ne ko Mansour, mu ne ma ne ko ñu bëri dinañ am mbett tey.
Mansour Diop
Mu ne ma ne ko Aline Diouf mii ma gis mu am kol du daan Moustapha Gueye tey. Ñaari jël la ko Moustapha Gueye daan. Ñaar.
Ñaar.
Arbitre far mu rafle ko. Aline Diouf songi te song mi ñorul, mu faax ko. Mu def quatre appuis, ñu ne làmb ja, arbitre toog ni nii loxo yi seetaan.
Kenn daanu ne kenn daanu.
Waat mu fel ko, wër ko ndomba, yëlëb ko. Muy ñaari jël ci benn ngoon. Aline Diouf keroog la bàyyi làmb.
Nga ne ma.
Lamine Seck. Aline Diouf Aline Diouf boobu.
Ci la mës a mujj a bëre. Pour wan la ni la.
Mooy papa Yann Diouf.
Yann Diouf, troisième gardien.
Voilà, Pour wan la ni la.
Troisième.
Bokkul ak Balla Gaye.
Gardien Sénégal.
Gis nga Balla Gaye bokkul ak Moustapha Gueye. Parce que Moustapha Gueye dafa boole woon xeex bu jaar yoon. Day ñëw gis nga toll nu la neex, ëpp ko doole, mu fexe ba touché la, nga tàggoog sa sago. Te am na kurpeñ yoo xam ne bu la dalee Day changer sa jikko, dalay songloo te song mi jotul, mbaa nga lancer coup boo xamante ni baaxul, mbaa nga wone loo xamante ni waroo ko woon a wone, ndax kurpeñ bi ñu la dóor moo tàggaleeg sa sago. Moom nag amoon na sensu am ay encadreur, Ali Ndiaye nga koy wax léegi, ñoo xam ne ay ndaanaan lañu, wër ko, teel koo jàngal li nga xam ne mooy jeexal combat. Ñim fi fekkoon ñooy booba jamono ñan la? Ñoomin Ibu Ndappa, ñoomin Dame Souguer, ñoomin Aline Diouf, ñoomin Mohamed Ali, te ñooñu ñëpp ku ci nekk yaa ko ëppoon.
Dame Souguer. Mor Fadam.
Mais la muy liggéey, yow liggéeyuloo.
Nga ne musul passé 100 kilos et quelque.
Non, dégg ma la, mënoon na nekk 120 kilos, mais 90 kilos.
Xam naa daal poids bi waroon a bëre.
Nekkoon.
Moo ko
Man bi may bëre jamono boobu, 74 kilos la, te ñoom ñëpp bëre naa ak ñoom.
Kon de yow bu ñu bokkoon génération.
Moo tax loolu laa lay wax, yëf yi du doole.
74 kilos laa doon def.
Looloo tax man la du doole.
Matar Sène moo jël sama place équipe nationale.
Donc mbala.
Waaw.
Kon yow bu ñu bokkoon kii
Ah, kon per
Dooma daal.
génération ma daal.
Wallaay dooma daal.
74.
Sama 14, sama 74 kilos yooyu bëre naa seeg ñoomin Tombe Set.
Jàpp di yëlëb rek.
Ñoomin Saliou Lo, ñoomin Pouy 2, ñoom ñëpp daje naa seeg 74 kilos.
Looloo tax Lamine man la bëre du doole.
Jërëjëf, waaw.
Waaye nag booba aussi la ñoom Tafa doon def laay def. Damay dem defi lutte olympique. Di bëre tournoi sew ñande.
Sew ñande.
Dëgër lool. Mën naa laa jox benn photo léegi boo xam ne bu la neexoon nga génne ko ci télé bi.
Non, envoyé ma ko Fàtte nga envoyé ma ko.
Nga génne ko ci télé bi, buñ ko wonee léegi. Mansour a ngi taxaw. Dégol Thierno Ndiaye.
Envoyé ma ko.
Ma taxaw, mais boo xoolee kii taxaw, dangay xam ne am na doole bu mu daanee.
Tegal sa baaraam foofu te nga envoyé ma ko, tegal sa baaraam foofu te nga envoyé ma ko.
Ku nekk.
En tout cas lamb la joo xamante ni daal liñ ci mën a wax bari na, mais nag li yombal waxtaan mooy nañ ñuy sànni ay vidéo parfois, ay photo. Te Nañu sànni ay vidéo Sa Thiès.
Ay photo.
Mais Sa Thiès fan la nekk ci France? Demul INSEP.
Xam nga ma fi.
Centre ba mu dem nañ ñuy sànni ay photo, macha Allah. Léegi nag fi ma bëgg ñu jeexale ko mooy combat bi nga xamante ni taxaw na démb. Kan moo ko tëgg? Mansour Ba, borom Jàmbaar Production, moom moo taxaw boobu combat mu war am ci saison 2026 2027 bi, diggante Prince ak ki nga xamante ne moom mooy Ñang Baalo.
Joxal ñii ñu
Combat bi taxaw na, Ndeye Coumba Fall. Ah non, pas li ñuy bëre ñoom ñaar. Mansour Ba yaram bi tàng na.
Waaw, mais parce que loolu moo ko war.
Waaw Lamine, yow Fass mi ci réew mi doo ci wax.
Ñuy xaar. Ñuy xaar ki nga xam ne mooy.
Waaw, Ada Fass kay dégg naa keroog ñuy wax.
Waxoo wax leen.